Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa millatahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi topp programme bi nga xam ne di am yéene yi seq ak yéen ay jataay yoo xam ne dañ ci jéem a leeral ci làkk wolof yéen ci téere xam-xam yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa taalif na ko di ci jàngale lislaam. Jataay bi nag ñu fas yéene ci seq ak yéen téere bi nga xam ne mooy téere bi mu tudde Tazawudu Shubaani ila Tibaain Maliki Dayaan, di téere bu mu taalif mu jëm ci jàngale ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami lislaam, te mooy at tawxid wal fiqh wa tasawuf, mooy xam-xamu tawxid ak fiqh ak tasawuf. Mu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, di tàmbale boo xam ne bu dëppoog alquran la, dëppoog sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo dee xool saari alquran yi yëpp ba mu des benn ci lañ ko tàmbalee. Yonent bi itam wax na ne mépp mbir bu am solo rek buñ ko tàmbalee ci bismillah day manqué barke. Kon te bismillahi rahmaani rahim li muy joxe ci ay maanaa ci wàllu pas-pas ak ci wàllu jaamu Yàlla lu rëy rëy la. Ndax doomu aadama moom lépp lu muy def rek nu mën a def def ko ci turu dara, benn mu def ko ci turu bakkana, wala mu def ko ci turu seytaane, wala mu def ko ci turu kaneen wala laneen. Bismillahi rahmaani rahim nag mooy li may def lépp maa ngi koy def ci turu Yàlla, ci ndigalul Yàlla laa koy def, waaye maa ngi koy def tam ci màggaayu turu Yàlla bi nga xam ne mooy Allah, ak ci secret yi màgg baat tur woowu. Muy lu rëy loo xam ne du am ay maanaa la ne boo loo ko tàmbalee te xam la muy tekki moom bismillahi rahmaani rahim, am pas-pas ca la muy tekki, ay barke yu bare bare dana ci ànd ak yow ak mat ak rafet. Moo tax mu tàmbalee ci téere bi. Boo koy firi dangay wax ne bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, maanaam Allah. Allah mooy turu Yàlla bi nga xam ne moo maanaam làmboo na mbooleem maanaam yeneen turu Yàlla yi ci des, nga xam ne kon mooy turu Yàlla bi gën a màgg ci turu Yàlla yi. Ci turu Yàlla lay tàmbale, mooy ci ak ci màggaay Yàlla ak ci ndigalu Yàlla lay tàmbale li may def. Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëme ci àdduna, arrahimi mi aji yërëme ci àlaaxira. Am na ñuy wax aji xéewal xéewal di ji wala aji xéewal ak aji xéewal xéewal say, waaye baat prix mi dëppoog li feeñ ci baat bi mooy prix mi moom ma la wax day dëppoog li alquran wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lillazina yattaqun wa yu'tuna zakata. Yërmande Yàlla dafa am rahma amma, am rahma xaasa. Rahmatul amma mooy yërmande ji matale ñëpp, nga xam ne ñi ko gëm ak ñi ko gëmut, ñi koy topp ak ñi koy moy, ñëpp ñoo cay jot. Mooy yërmande ji nga xam ne ci la àdduna di doxe ba mu sosoo ba tey jii ak ba faaw, ñëpp ci jot. Waaye yërmande ji nga xam ne nag moom ñi ko gëm dong la koy jagleel te di leen ko jox fii ci àdduna ak ci alaaxira, mooy yërmande ju jagoo ji nga xam ne ñi ko ragal rek la koy jox. Kon loolu mooy maanaam bismillahi rahmaani rahim. Mu teg ci itam lu jar tàmbalee, te mooy julli ci yonent bi, ñaanal ko. Ndax Yàlla ci boppam dafa wax ne man sama bopp damay julli ci yonent bi maak ay samay malaayika, ba noppi dig leen ñu julli ci moom. Ñun nag bu ñuy julli ci yonent bi, julli gi ak ñaan lay doon ci yonent bi, mais dañuy ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla mu wàcce xéewal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu rëy lu rëy tiyaaba la tam. Yonent bi wax na ko ne ku julli ci woon benn yoon ma julli ci fukki yoon, te yoon ñaanu Yàlla, ñaanu yonent bi Yàlla du ko delloo. Kon loo ko tàmbalee rek loola mën nañ ca yaakaar ak mat ak barke ak rafet. Moo tax mu ne wa sallallahu, Yàlla na Yàlla xéewale, ala taala kawe na. Am na ñuy wax Yàlla na Yàlla doolee xéewale, waaye loolu firiin moomu li tax ñuy koy wax mooy sikku am sikk amul ne bañ ko dalee ñaan ba tey Yàlla nangu na ci, moo tax ñuy wax Yàlla na doole xéewale. Kon wa sallallahu, Yàlla na Yàlla xéewale, taala kawe na, ala sayyidina ci sun sang Muhammadin Muhammad, Wa sallama, te Yàlla musal ko, tasliman, ak musal. Yàlla mi nga xam ne ko kawe la, mi ngi ñaan mu wàcc xéewalam ci suñ sang bi nga xam ne moo ñu kawe ci jikkoom ak ci pas-pasam, moo ñu kawe ci dara jaam, ba tax Yàlla def ko muy suñ kilifa, mooy Seydina Muhammad, nga xam ne turam mooy Muhammad, mooy mi ngi firi kuñ sant sant gu bari. Yàlla moo ilhaamoon tur woowu ba tudd ko jotee, moo ko ilhaami woon ñu tudde ko ko ngir xam lam na moon ci moom ëllëg. Ñaan Yàlla kon mu wàcc suñ sang Muhammad xéewal te musal ko musal gu màgga màgg. Wax ne mubaarakul ibtidaay, luñ barkeel ab tàmbali la, wala maa ngi ñaan mu nekk luñ barkeel ab tàmbali. Yàlla nay luñ barkeel ab tàmbali moom téere bi. Mooy mun intaay, luñ barkeel ak àgg la, wala Yàlla nay luñ barkeel ak àgg. Barkeb téere bi nag day feeñ ci ki koy def, mooy sëriñ bi. Ci barkeem ci tàmbali bi ak ci mujj gi day feeñ ci moom sëriñ bi ak téere bi muy def ak ñiy jàng téere bi ñëpp lay feeñ ci ñoom. Am naka sa ndimbal la ñuy sàkku, yaa mu'inu, yow kii dimbalee, wa bi ka te ci yow na saxin la ñuy dimbandikoo. Ay baati tawxiid la yoo xam ne muy baati wéetal Yàlla yoo xam ne sëriñ bi da ko tàmbali téere bi ngir wane ne léppam ci loxol Yàlla la nekk, wane ne suñ borom rek moo fi nekk, kum dimbalee nga am la nga bëgg, am tedd nga te doo torox, waaye kum seetaan itam kooku dana torox te du am tedd nga te dana sonn. Te keneen ku la dimbali, bu la Yàlla dimbali dimbalil kooku du la jëriñ dara, waaye bu la Yàlla dimbali itam ku la mën a seetaan du la wàññi dara. Yaqul, mi ngi wax, ajisul baraya, ki gën a tedd lott ci mbindeef yi, al muftaxiri, ay ki aajowoo, ila ilahi, jëm ci mbuuram ba, alxani, buuram bay aji doylu, al muqtadir, bay aji àttan wala bay aji am kàttan. Muhammad mooy Muhammad ibnu Seex yi, doomi sëriñam ba Muhammadu Muhammad. Wuqee, Yàlla na fegalees leen fi daareen ci ñaar, wala Yàlla na fegalees ko moom sëriñam ba, noonu moo gën a tegginu, fi daareen ci ñaari kër yi, ku la nakat yépp tiis. Dafa wax ne moom Muhammad Bamba di nekkoon ab taalibe ci baayam Muhammad Habibullah mooy wax. Moom nag mi ngi jàppee boppam ki ñi bokk ci ne ci ki gën a tedd, ki gën a lott ci mbindeef yi, nga xam ne jàpp na ne amul benn kàttan ci kanamu Yàlla, amul benn man-man, amul benn, amul leen daal, du dara ci kanamu Yàlla. Mooy ki gën a lott ci mbindeef yi, ndax mën naa am mbindeef ñu ci jàpp kàttan gu ñu am wala xam-xam bu ñu am ci kanamu Yàlla, waaye moom jàpp na ne ci kanamu Yàlla amul, mënul dara. Ki nga xam ne jàpp na ne ku aajowoo suñ borom la ci léppam, ku aajowoo yërmande Yàlla, ku aajowoo ndimbal Yàlla. Faqir bu ko fuqahaa yi waa tasawuf waxee al faqir, jubluwuñ ci ku aajowoo alal wala ku ñàkk alal, waaye koo xam ne yëg na ci boppam ne ndimbal Yàlla doo nga fi nekk ak yërmandeem, mu dox jëm ci Yàlla ngir am ndimbal loolu ak yërmande jooja, kooku mooy al faqir. Yàlla moom dox jëm ci Yàlla moom nga xam ne moom rek moo fi ne te daraam gàllu ko ci kenn wala ci lenn. Li mu ko waxee ci Alquran: yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa ilallahi wallahu huwal ghaniyyul hamid. Yéen ñi soxla Yàlla, waaye Yàlla moom soxlawul dara kenn, te mooy kiy defare ñu di ko sant. Kon Yàlla moom sëriñ bi nee na ku aajo, moom aajo woon na ndimbalam, moom sëriñ bi aajo woon ndimbalam mooy wax. Yàlla tam ba tey mu wax ne Yàlla mooy ki am kàttan, xam ne lootut ci dara. Wax na fi turam ni mooy Muhammad Bamba, wax turu waajuram muy sëriñam di Muhammad Habibullah, ñaanal sëriñam wala mu ñaanal boppam Yàlla musal leen ci wépp tiis. Kon foofu xamle na fi boppam ci wàllu tur ak ci wàllu melokaan, ndax xamle na fi boppam turam, waaye xamle na fi itam mooy kan ci wàllu pas-pasam ak ci wàllu fi ci wàllu diineem. Loolu maanaam ñaari bayit yi làmboo na ak xamle ci wàllu tur, waaye làmboo na ak xamle itam ci wàllu diine ak ci wàllu taxawaayu jaam bi ci digganteem ak digganteem ak boroomam. Nee na xamdan ak cant li man ñeel na ka nga xam ne xat mën na daa xéewale bi tawxiid, ci xam-xam wéetal Yàlla, wal fiqhi, ak xam-xamu fiq, wa tasawuf, ak xam-xamu tasawuf, almajid mi aji tedd. Dafa wax ne cant day ñeel sax na, maanaam ak cant, maa ngi sant ak sant Yàlla. Buñ xamdan mooy ahmadu xamdan, maa ngi sant ak sant Yàlla mi nga xam ne daa xéewale da bam ñu bindee ba noppi nag, maanaam ci coobareem te laajuñ ko mu binduñu, Ba noppi mu gàlle ci ñun ñu jaamu ko nag, waral ci ñun ñu jaamu ko. Su ko neexoon mën nañoo bañ a woon yoonu njub, bàyyi ñu, te du tee bu ko neexee ku ko jaamu ci sam xel, bu ko neexee ci maandoom, bu ko neexee mu fay la, bu ko neexee ku ko jaamu mbugal la. Waaye dañoo xéewal xéewal gu rëy, mooy yónni ay yonent ñu xamal ñu yoon wa ñuy jaar ba xam Yàlla mooy kan, ak yoon wa ñuy jaar ba xam lam bëgg ak lam bañ, ak yoon wa ñuy jaar ba sellal jaamu Yàlla ga. Kon xéewal mënut a gën a rëy lool. Moo tax mu ne maa ngi sant Yàlla mi xam ne moo ñu xéewale lool. Musalliyan di aji ñaan xéewal ala lasi ci yonent bi nga xam ne aataana dikki nañu al imaan gëm ga, wal islaam ak jéblu ga, wal ihsaan ak rafetal ga. Xam nga xam-xamu gëm Yàlla ak xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf ay xam-xam lañ, waaye nag jëfe gi ci boppam nag yooyu jëmmi xam-xam bi ak jëfe gi yëpp yonent bi mooy ki ko njëkk Yàlla jaarale ci moom. Yonent bi la Yàlla xamal ni ñuy gëmee Yàlla ba noppi mu jëfe ko ci suñ kanam ñu gis, mu xamal ko ni ñuy jaamoo Yàlla ba noppi mu jëfe ko ci suñ kanam ñu gis, mu xamal ko ni ñuy sellale jaamu Yàlla gi mu jëfe ko ci suñ kanam ñu gis. Moo tax mu ne aatana al imaana wal islaam wal ihsaan. Kon mooy sun moo tax mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira. Yonent bi mooy suñ royteef bu rafet bi nga xam ne ci lañ war a dellu ci suñ lépp. Sayyidina mooy suñ sang Muhammadin Muhammad wal aali ak ñoñ ña wa sahbi ak àndandoom yi ci lislaam fil xaali ci li teew wal ma aali ak ci delluwaay ba. Nee na kooku mooy suñ sang Muhammad bi ñu kawee ci jikkoom ak ci darajaam ak ci léppam, ci pas-pasam ba Yàlla tànn ko muy suñ kilifa. Mi ngi ñaan Yàlla mu wàcc xéewalam ci moom ak ci ay ñoñam ñi nga xam ne jege nañ ko ci wàllu deret ba noppi gëm ko, ak ñi ko jege ci wàllu pas-pas. Di ñaan Yàlla mu wàcc xéewalam ci ñi àndoon ak moom ci diine lislaam te mooy ay saxabaam, àndoon ak moom jamonoonte ak moom gëm ko. Yàlla saxal xéewal googu ci àdduna ak ci àlla. Fil xaal mooy li teew, mooy kër gi teew di këru àdduna, wal ma al ak delluwaay mooy fi ñuy dellu yowmal xiyaam. Xasa jàppal li mooy baat la bu ñuy indi ngir tuxu ci ay wax jàll ci jeneen wax. Jàppal lii waatlu te maa ngi sàkku minal mën naa ni ci xéewalekat bi nasman aw way bii wow nekk ne amee na ci moom, dana amee ci moom saadatu shubaani texeg waxambaane yi. Nasman muy aw way murattaban wuñ toftale ala abwaabin salaasatin ci ay bunt yi di ñett. Tuf di yooyu danañ bijji ila sawaabi jëme ci yool ga, jëme ci njub ga, ila sawaabi jëme ci njub ga. Dafa wax ni maa ngi sàkku nag ci Yàlla mi nga xam ne fu mu toll rek loo sàkku ci moom ci lu baax mu mën la koo xéewale. Moo tax mu tudde ko almanaan, xéewale kat bi, xéewalaa kon bi. Li may sàkku ci moom nag mooy mu may ma kàttan ci ma way way woo xam ne daa nekk sababu waxambaane yépp yi nga xam ne Yàlla dimbali leen bañ jàng ko, dana nekk sababu seen mu nekk sababu seen texe ak àdduna ak alaxira buñ ko jàngee jëfe ko. Muy way woo xam ne ci ñetti bunt lañ ko toftale, mooy ñetti bunt bu ci nekk day jàngale benn xaaj ci xaaji lislaam yi. Ñetti bunt yooyu nag boo leen jàngee ba noppi xam leen nag leen war a xamee, jëfe leen, day nekk sababu su nga nekk ku jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax siraatal mustaqim mënu cee jaar te nekkoo matale woo ñetti xaaj yooyu ci xam ak ci jëfe. Moo tax mu ne tuf di ila sawaab, ñetti bunt yoo xam ne dañuy bij jëme ci njub ga. Samaytuhu tudde naa ko tazawuda subaani, yóbbalu ndaw ñi, ila tibaail maliki dayaani, jëm ci topp buur ba di fayaakon ba. Xam nga jaamu Yàlla du tagi cagi da ngay tëb tëb rek mën koo def, waaye bala nga koo def tam da ngay yóbbaloo ak xam gu mat goo xam ne day matale mbooleem loo xam ne war nga koo xam ci ni nga war a jaamoo ci jëmmi Yàlla mi ngay jaam mooy kan ak li nga koy jaamoo nan la bëgg nga jaamoo ko noonu. Loolu mooy nga xam ne boo yóbbuloo xam-xam googu nag ma doog a jóg nag jëm ci topp Yàlla googu. Kon xam-xam bi la bu mat, xam-xam bi lay jàngal ni ngay jaamoo xamee Yàlla ak jëmmi jaamu Yàlla ak ni nga koy defee ak ni ko Yàlla bëgg ak lim ci bañ ak ni nga koy rafetale, xam-xam boobu moom la lay jàngal ci téere bi. Moo tax mu tudde ko Tazawudu Shubaan ila Tibaain Maliki Dayaan, ne boo ko xamee rek da ngay mën a daal di waaj mën a jëm ci jaamu Yàlla gi, te danga ko mën a def ci anam gu rafet rafet ndax yóbbaloo nga ak xam ba noppi. Kon loolu mooy bopp téere bi.
Ci la sëñ bi tàmbalee téere bi. Mu teg ci nag muqaddama, man njiitlaay loo xam ne ci lay leeral, ci lay tënke ñetti bunt yi muy wax ci téere bi ak lu aju ci ñetti bunt yooyu ci ay leeral. Fasaari'u, kon gaawantu leen, turan mboole seen, ila taalum jëm ci xam lu. Wajaahidu, te xeex leen ak annufusa bakkan ya, bi tafahumi, ci dégg-dégglu. Moo tax mu wax ne ginnaaw xam-xam noonu la amee solo, kon nag na ngeen gaaw yéen ñëpp dem jàngi. Te seen bakkan itam lu bañ coonab di jéem a dégg-dégglu la. Kon na ngeen xeex ak seen bakkan yi ba not ko, ba tàmmal ko ak jéem a dégg-dégglu. Na ngeen xeex ak seen bakkan ci dégg-dégglu. Bakkan dafa tàyyeel lool ci coonab gëstu xam-xam. Kon na ngeen xeex ak moom ci ak dégg-dégglu. Bu ngeen jéemee dégg dégglu rek, di ci xeex ak seen bakkan, tàmmal ko seen bakkan ba tàggat ko ci, suñ borom daa leen may ak dégg. Te ak dégg rek ci la xam-xam di mën a juddoo. Wala tuwaxiru, te bu leen yeexe, attaaluma xamlu ga, ilaa kibarikum, ba ca seenu mag. Fa zaaka, ndax loolu, yaxramu, day xañe alula, kawe ga. Nee na jàng bu leen ko yeex a def, di ko bàyyi nan dama koy waaj ba nekk mag, di ko waaj, di ko waaj ba ak mag dikkal leen. Ndax loolu kat day tax ku ko def day tax du am ak kawe. Li tax du am ak kawe mooy fan mawtu, ndax dee aqrab moo gën a jege nit ki, wa adha, te moo gën a jommale itam, moo ko gën a mën a jommal ci lépp, wa amar, te moo gën a weex, maanaam moo gën a naqari lépp. Wa yaati, te dana dikkam, baxtatan, ci mbetteel, wa ma mafar, te déet ab dawwaay, anhu, di aji nekk wulis ko. Dafa wax ne li tax nit ki wutta yeex xam-xam mooy dee ci boppam dafa jege nit ki lool. Ndax loo xam ne kenn xamul la kañ lay ñëw, te waxtu wu ne mën naa ñëw, te nu ne la mën a ñëwee ak fu ne, kon jege na la lool. Ndax ba nga ñàkkee xam kañ lay ñëw rek, te kenn jëlul, kenn maanaam garanteelu la ne du ñëw waxtu sàngam, waxtu wu ne la mën a ñëwee. Loo xam ne waxtu wu ne la mën a ñëwee nag, kon jege na. Te itam lu moo gën a jommale lépp, maanaam moo gën a mën a jaaxale lépp, ndax bu xasee agsi rek moo fi sës. Te saa buy ñëw dalay fekk ngay am looy waajal, looy bëgg a def ak loo tàmbali te àggagut, te du la may nga àggale ko. Te itam moo gën a naqari lépp, moo gën a metti lépp itam lu ko jiitu ci ay mettit. Te suy ñëw dalay bett, te amoo fenn foo mën a jaar bu mucc. Kon balaa ñëw, kon lépp lu la war ci xam-xam boo xam ne danga ko gànnaayoo ba mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu mucc ayib, loolu def jaar ci yoonu lemee xam-xam boobu lu war la, mooy ak mat te mooy ak kawe itam. Ndax dana tax bu dee ñëwee fekk na yaa ngi ci yoon wa nga war a aw. Waaye lu dul loolu rek, léeg-léeg dee dana ñëw fekk boobaa ak réccu la lay indil. Wa kullu man, te képp koo xam ne lam yatabaadar, gaawantuwut, fii sibaahu, ci ndawam, ila taalumi, jëm ci xamlu ga, wa xaadahu, te wommat ko, hawaahu, bànneexam, maanaam bëgg-bëggam, bëgg-bëggu bakkanam, fa qalla, kon néew na, an yanaala, mu am, al matlaba, càkkutéef la, fii, ci moom xam-xam. Is ngir faatahu, raw na ko, taysiru, ak jàppandilam, waxta sibaar, ci waxtu ndaw ga. Dafa wax ne képp koo xam ne bi mu nekkee gone gaawantuwut dem jàngi, xanaa topp bakkanam rek ak bëgg-bëggu bakkanam, di topp ak ndawam, topp la ko bànneexam di defloo, bañ a jàng. Nee na ku def lool de néewaana maanaam muy am ci xam-xam li mu bëgg. Ndax ku def lool nit ba nekk mag doog a wut xam-xam, néewaana maanaam la ñuy wut ci xam-xam dëgg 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 mu am ko ci. Ndax xam-xam dafa am waxtu woo xam ne ci la ko suñ borom di jàppandil ci xelum nit, te mooy waxtu yu mu nekk gone. Te loolu boo xasee nekk mag rek dalay daal di raw. Wante bi mu yeewu leen fi anna diina laay, ci ne diine Yàlla ji, aqsaamu, ay xaajam, jiimun, ñett lañ, bila ishtibaahi, ci lu dul ak lënt wala ci lu dul ak laam-laamee, maanaam ak jaawle. Dafa wax ne na ngeen bàyyi xel ne islaam ñetti xaaj la. Awaluha, bi jëkk ci ñoom, al imaanu, mooy gëm, wal islaamu, ak jébbulu, baadahuma, nekk na seen ginnaaw ñoom ñaar, al ihsaanu, rafetal. Laa tanaamu, bu leen nelaw. Dafa.
Dafa wax ne ñetti xaaj yi, ba ci jëkk mooy nga gëm Yàlla ni mu waxe ne noonu lañ ko war a gëme ci Alxuraan ak ci waxi yonent bi ak ci leerali boroom xam-xam yi. Boobu mooy xaaj bu jëkk bi, te mooy xaaj bu jëkk ci téere bi itam. Ba ca topp mooy islaam, mooy nga jox sa bopp Yàlla nam nga bëgg nga joxe ko noonu sa bopp, di julli julli juróom, di añ Màkka, jox asaka, def ponk lislaam yépp ak jikko woo mbooleem jikko yi nga xam ne islaam dafa santaane ñu jikko woo ko, sori mbooleem jikko yi nga xam ne islaam dafa sori, dafa digle ñu sori ko. Loolu mooy islaam. Ba ca topp mooy al ihsaan, rafetal, mooy moom day mooy xam nga rafetal sa imaan, rafetal sa ihsaan. Boo rafetalee sa imaan, rafetal sa ihsaan rek, da ngay daan rafet am jaamu Yàlla, am nekk jullit bu sellal, jullit bu rafetal, boo xam ne sa lépp day sell, sa lépp Yàlla lay doon. Looy def Yàlla nga cay jublu, te danga koy def na ko Yàlla bëggee, te jëmmi Yàlla rek nga cay jublu, te doo ca juyoog ci genn anam bëgg-bëggu Yàlla ak digalul Yàlla ak ni Yàlla bëgg nga doxaleen. Faawalun kon bu njëkk bi te mooy imaan, yasixu dana wére bi tawxiid, ci wéetal, ci xam-xam wéetal Yàlla. Dafa wax ne gëm Yàlla ni nga ko war a gëmee dëgg dëgg dëgg, balaa wér da ngay jàng xam-xam bi ñuy wooye ak tawxiid, te mooy xam-xam bi muy jàngale ci xaaj njëkk bi ci téere bi. Baatu tawxiid mi ngi firi wéetal, mooy kennal, mooy kennal, maanaam def Yàlla muy kenn. Xam-xam bi lay jàngal ni ngay defee Yàlla kenn ci sa xol ba mën koo def Yàlla, ba mën koo jaam moom dong ci say jëf. Xam-xam boobu moom la ñuy wooye tawxiid. Wasaani ñaareel ba dana wéere bi tafaquhil xamid, ci dégg-dégglu diine, alxamid nga dégguñ sant, wala dégg-dégglu fiq, wala dégg fiq alxamid nga dégguñ sant, léegi fiq alxamid nga dégguñ sant, maanaam dégg diine. Maanaam xaaj ñaareel ba nag moom balaa wér nit ki day dégg diine, maanaam islaam mooy jox sa bopp Yàlla, def ay ndigalam, bàyyi tere. Mënta wér mukk te nit ki déggu diine, ndax boo déggu diine doo mën a xam li Yàlla bëgg ba di ko def, doo ko mën a jox, ndax bala ngaa jox Yàlla sa bopp dangay xam lam bëgg, xam lam tere, xam lam sopp, xam lam araamal, xam lam sib, nga doog a tànn lam bëgg def ko, lam bañ nga bàyyi ko. Kon islaam mooy jébbal sa bopp Yàlla, du mën a wér te dégg diine amut. Lu ko mooy ak tëñoo ko rek lay doon. Wa sixatu saalisi, wéru ñetteel ga, bi tasawuf, mi ngi amee ci tasawuf, xam-xamu tasawuf. Wérum ñetteel mooy xam-xamu, maanaam ihsaan ak wéram ci tasawuf lay amee. Tasawuf mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay def ba rafetal sa diggante ak sa borom, ni ngay def ba rafetal sa iman ak sa lislaam. Te bu ñu waxee loolu mooy ni ngay def ba rafetal sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak moroom mbindeef yi. Fal jamu kon war dajale ga waajibun aji war la, bila tawaquf, ci dul ak taxaw. Dafa wax ne kon nag jàng xam-xamu tawhid ba xam ko na nga ko war a xamee, jàng xam-xamu tasawuf fiq ba xam ko na nga ko war a xamee, ak xam-xamu tasawuf, boole yooyu yëpp jàng leen, xam leen ba noppi jëfe leen, loolu dafa war ci nit ki. Waaye warut a taxaw ci benn ci yooyu bañ a def ba ca des. Jaaduwut kenn di tax jàng yeen benn ci yooyu di bàyyi ca des, ndax boo ko defee rek sa diine du mat. Moo tax mu nekk annama tawxiidu, daa mel ne tawxiid, daanaka tawxiid, xam-xamu tawxiid fii zal xaal ci wile melo boo, maanaam wile melo bu ko waxee mooy ni islaam tëddee, nga xam ne jenn jëmm la ju am ñetti cër yoo xam ne benn mënu caa dem, boo ca dindi rek jëmm ja dootu mënati la mënoon. Mooy fisal xaal, nga xam ne jëmm la ju am melokaan, dafa yor suurab jëmm ju am ñetti cër yoo xam ne ñooy tax mu nekk jëmm, mu tudd jëmm jooja. Nga xam ne boo ca benn dindee benn cër rek léegi dootu tuddatul jëmm, dootu nekkati jëmm jooja. Mooy al fisal xaal. Tawxiid kon ni mel ci melo woowu mooy ruuxun ak ruuxu la li diini laay, ñeel diine Yàlla ji, zil jalaali mi borom màgg gi. Maanaam ni ruu mel ci jëmm, nga xam ne soo ko roccee rek dootu amati yëg-yëg, noonu la tawxiid mel. Maanaam nit ki lu mën a jaamu Yàlla ak lu mën a lu muy woote ihsaan sax duma ko wax moom, ndax ihsaan moom kenn mënu ko am te amoo tawxiid. Waaye lu ak jaamu Yàlla rafet rafet ci zahir, bu fekkee ne amul tawxiid rek, jaamu Yàlla gi mi ngi mel ne jëmm ju amul ak ruux. Jëmm ju amul ruux nag mën nga koy seen nii, waaye du def dara, du tekki dara. Mën naa fii ruuga nekku ci, du tuddati jëmm sax.
Ndax xam nga nit moom bu ca ruu jógee doo tuddati nit, waaye naneen lay tudd. Li ngeen noonu lislaam tam bu amul tawhid du nekkati lislaam, waaye laneen lay doon. Wa jismu jëmmam al islam mooy islaam. Jëmmi diine Yàlla ji nag bu nekkoon jëmm, jëmmam mooy islaam. Islaam mooy jëmm ci moom. Man ngay julli ak a woor di def jaamu Yàlla yépp, ñu ne kii muslim la. Waaye nag saa bu imaan jógee ci jëmm jooja rek, jëmmi mu nekk muslim jooja day daal di dàqu, day daal di dàqu. Mi ngi mel ne nit rek bu ruuga jógee ci moom rek, maanaam nit dootuñ ko tuddee nit, néew lañ koy tuddee wala ko faatu, waaye du tuddee nit. Wal ihsaan rafetal libaasu mooy colam nga allasi ga nga xam ne yes daan dana taaru bi ci moom. Ihsaan nag moom ni mel ci diine lislaam, ni col gu taaru lool gu mat sëkk ni mel ci jëmmi nit, noonu la ihsaan mel. Day tax mu maanaam kaw ga rafet, day tax maanaam mu xam nga jëmmu moo ak col moom bu amul ci nit rek nite du am, nite du am. Mën ngaa nekk nit njaay, sam xel rafet, sa lépp rafet, waaye bu fekkee ne ak col amul ci yow rek, daanaka man ba tey da ngay daal ñàkk doon nit day daal di am. Kon mel na ne ihsaan kon dafa xaw a jege sax ni imaan mel ci jëmmi nit ki ci lislaam, noonu la ihsaan xaw a mel. Nit nga xamee ne boo dindee imaan, nit ki day mel ne ku amul ruu. Xam nga ku amul ruu fi ne niñ koy daanaka ku am ruu ba noppi tam doo sol ay yére, daanaka dañ leen di xaw a niru la ci wet, ndax da yéene bokk àtte. Kon mooy li ma waxoon ne ku amul ihsaan, ku amul imaan doo mën a am ihsaan. Loolu lay dëggal. Kon daal ñetti xaaj yooyu daal mënuñoo ñàkk. Ruugu tam mënut a am te nekkul ci jëmm. Mooy imaan kenn mënu ko am te amoo islaam. Ku am imaan dëgg dëgg dëgg, nga xam ne Yàlla teg Yàlla fa nga ko war a teg, noo mën a def nekk am islaam, ndax noo mën a def jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Waaye ku am imaan dëgg-dëgg itam noo mën a def am ihsaan, ndax da nga jox Yàlla àqam ci anam gu mat sëkk, jox mbindeef seen àq ci anam gu mat sëkk, te loolu mooy ihsaan. Kon nag lislaam a ngi noonu ak ñetti xaajam, moom la Sëñ Tuubaa bëgg a jàngale téere bi. Moo tax mu ne fa duunakum, kon jël leen nasman aw way xawaawoo làq na usulan ay cosaan min si salaasa ci la ñett te fuuqu kon ngeen kawe aljila maas ga. Nee na nag kon jël, maa ngi leen di jàngal ci téere bi, maa ngi leen di jàngal ci téere, maanaam maa ngi leen di woyal woy woo xam ne day jàngale cosaan, ay cosaan yoo xam ne maanaam ponk yi ëpp solo daal ci ñetti xam-xam yi, ponk yi ëpp solo ci ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy ndey xam-xam yi, moom laay jàngale ci way wi. Nee na bu ngeen ko jëlee nag moom way wi, xam ko, jëfe ko, da ngeen am loo xam ne seen maas ngeen tollool te defuñ noonu ngeen def duñ ko, da ngeen am loo xam duñ ko am. Kon mooy tafuuqul jula jila. Nasamtu way naa ko ibadata ngir jaamu lil baari ñeel aji bind ji, bi fatxi baabi sunnatil Muxtaar yi, ci ubbi buntub sunnas kuñ tànn ki. Nee na maa ngi ko way jublu ci jaamu Yàlla, di ko jaamoo nag ci leeral, maanaam ci ubbi buntub sunna si yonte bi. Maanaam xam nga sunna si yonte bi maanaam yoon la wu ñu war a jaar, waaye yoon woowu nag fii ak jàngale wuñ ko kenn du ci mën a jaar. Jàngale gi mu koy jàngale nag ba leeral ko nit ñi, loolu mooy ubbi bunt bi. Kon way la woo xam ne sëñ bi da ko way di ci jaamu Yàlla, di ngir leeral gi muy leeral sunna si yonte bi, ci la jubloo jaar def ak jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla ay xeet yu baree bari la. Xamees na ne bokk na ci ëpp solo jaamu Yàlla gi ngay def ci mbindeef yi, mbindeef Yàlla yi, muy njabootu Yàlla gi. Kon jàngal njabootu Yàlla gi ni ñuy def ba jox Yàlla àqam, loolu jaamu Yàlla gënu ko màgg. Moo tax mu ne na samtu ibaad lil baari, maa ngi ko way ngir jaamu aji bind ci. Ali Yàlla nekk ci moom, moom yonent bi almuxtaar bu yonent buñ tànn bi, xayru salawaatin gën ji ay xéewal, wa salaamin ak musal, wa Ali ak ñooñam ñi, wasaabi ak àndandoom yi ci lislaam, alxuri way weex ña di way weex xar kanam, alkiraam ña di way tedd. Day ñaan Yàlla mu wàcc ay xéewalam ak musalam ci ñooñ yonent bi ak ay saabaam ñu baax ñooñu nga xam ne ñu tedd lañ woon. Ma saida alxur buñ ko waxee mooy jamu axar, mooy ko xam ne xar kanam dafa weex tàll ngir ak mën a jaamu Yàlla ak sellalam ci wàllu baatinam ak mën a joxeem ak jaamu Yàlla ci saahir, ba mujj loolu day nekk màndarga ci moom.
Maa sañda fi ak tedd texe na al muridu aji namu Yàlla ji bi tibaa'i amri murabbi ci topp ndigalu aji yar ko bi daa ne sax ci dul ak xëccoo. Nee na ñaan yooyu muy ñaanal yonent bi ak ñoñam, day ñaan Yàlla mu sax fii ak rek ku Yàlla itteel dana am lam bëgg, dana am texe ak àdduna bu fekkee mi ngi topp ndigalul sëriñam te du xëccoog moom ci dara. Wa daama tem sax man koo xam lam yettabi topput ndigalul kilifa mun xaritan, ndigalul kilifa gu jar topp, mun xaritan di aji nosu fii silki iblisa ci buumuk iblis allasi ma nga xam ne xat afrata dafa ëppal, mooy ba faaw rek fii koo xam ne toppul sunna si yonent bi day bokk ci gaayi iblis, nga xam ne mooy ñi topp ñi nga xam ne ñoo iblis ñoo am àtte, ñoo bokk àtte, te ñoo mooy dañoo féeteerlu ñu ci kaw Yàlla. Fii ak ku toppul sunna si yonent bi day bokk ci kuréel boobu rek, fii ak boobu mooy ba faaw rek. Ñu ñaan Yàlla di wàcc ay xéewalam ak i musalam ci yonent bi ak ay ñooñam ak ay saxaabaam. Kon loolu mooy muqaddama bi sëriñ bi jiitaloon defal ko njiit laa ci téere bi Tasawudu Sixaar. Tënk na ci kon daanaka li mu war a waxtaane ci biir téere bi, muy lu am solo loo xam ne boo ko déggee dana la jox gis-gis bu leer ci li muy war a waxtaane ci biir téere bi. Kon ñu teg foofu suñ loxo kon ci jataay bi, di leen jox daje ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.